Bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Sëriñ Muntaxa Cheikh Abdoul Basir, di ko ñaanal gudd fan ak wér yaram, di ko ñaanal Sëriñ Modou Mbène Fall, xalifa général kul Baye Fall, mi yàgg te ànd ak wér. Yéen a ngi ànd ak Leral TV, ndongali Sa Touba la. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax seen émission jotaay jàngkat yi, ki leen ko naroon a présenté muy Sëriñ Moussa Diop, ci kàddu gi Sa Touba wuutu ko. Ñu ngi ko jaajëfal bu baax, dafa génn rek, waaye kon nag incha Allah moo koy présenté. Tey nag ñu nar a dem ànd ak Ahmadou Bamba Gueye, di jàngkat bu mag, moom lañ nar a àndal tey ji. Dama ko jox mu daal di nuyoo rek mbokki Leral TV yi ñu seetaan, di leen jaajëfal bu baax. Ma jox Ahmadou Bamba mu daal di nuyoo. Si Ahmadou, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen ziar bu baax a baax, yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yëpp rek. Maa ngi leen ziar di leen nuyu ak waa émission Leer yi, maa ngi leen ziar bu wér. Moo tey ñaan ma sama kàddu Yàlla na fekk ci jàmm, barke Seexul Xadiim.
Jërëjëf Ahmadou Bamba Gueye, xam naa dama koy bàyyi rek mu daal di tijjee benn bayit rek, boo defee ñu yaatal ci émission bi rek, incha Allah gën a yaatal. Damay remercier yu baax a baax Alaaji Modou Niang mi nekk ci cameraman bi, di ziar baax naataangoom bi mu àndal, di ko jaajëfal baax, di ziar baax personnel bi nekk ci biir kër gi yëpp. Damay jox Ahmadou Bamba rek mu daal di sànni tuuti ay bayit, bu ko defee ñu ubbee ko émission bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما بعد، ففي نظمنا مسالك الجنان في خدمة المطهر الجنان هذه الأبيات: من ظنني خير قديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى، أخدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنة. من ظن أنه يكون أبدا يرديه بالذي كخدمته بدا، فقره الدلال والإدلال ينقاد لي منه بحلال. مدحته قبل لدى لمبرولي مدحا وناها مثلي كل ولي. مدحته مدحا لدى ما ينبى مها هيوبي وكف الصنبا. مدحته هند الأناس قلوى مدحا كفاني الحدا والبلوى. مني إليه خدمة قد لا سمت روضته إلى القيام عصمت. ردي حني سبت الجيلاني عليه رضوان المبيد الجاني. ردي حني سبت أبو الحسن عليه رضوان يقلد الحسن. ردي حني سبت التجاني عليه رضوان مبيد الجاني. ردي حني الخلفاء الأربعة حست رضا المقربين المتبعة. من لم يكن هني يرضى فالكريم. ردي حني رضا ليس يريم. جزى الإله مصطفى خير جزاء كما تقبل وعدا أنجزا. صلاة من كرموا يلقاني على الذي دون المرى القاني. صلاة من كرموا يلقاني على الذي دون المراء القاني. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bamba Gueye amati na solo. Ahmadou Bamba Gueye, bëgg nañoo xam kan mooy Ahmadou Bamba Gueye.
Waaw, mo Sëñ Moodu, Cheikh Ahmadou Bamba Gueye daal moom mi ngi nii rek, benn jëmm ju xeebu la. Waaw, Cheikh Ahmadou Bamba Gueye daanaka moom daa amul solo, wala bu amee solo xas dee tax mu am solo. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba Gueye daal moom mën naan daal man benn jëmm ju xeebu la. Waaw, borom.
Bamba Gueye, fi nga juddoo, nekk ci njàng mi.
Moom Cheikh Ahmadou Bamba Gueye moom mi ngi juddoo Thiès, mi ngi juddoo Thiès, waaye ginnaaw ba mu juddoo Thiès ba mu fa yaroo màggee daa mujj daal di ñëw Touba. Waaw, kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Gueye.
Kon Touba nga njëkk a jàng wala fi nga commencé jàng wala feneen?
Waaw, moo Touba Mbacke njàng mi fi laa commencé. Waaw, njàng mi daal moo Touba Mbacke laa commencé.
Lan moo dugal si njàng mi?
Moom njàngu xasida mi daanaka yemoon li ma ci dugal jëmmi neex maa tax, ndax man moom daanaka moom bëgguma, damaa bëgg lu baax du ngir xasida yi. Ma xool ma sama maam Baye Omar Diouf moom ñu koy jàngee mu neex te am solo lool, ma sama baay ma Sëñ Xaban Gueye di roy Baye Omar Diouf, njàng mi dëgg lool neex ma, moo tax loolu moo dugal ci njàng moom daal daanaka bëgg-bëgg daal moo ma dugal ci njàng mi.
Jërëjëf Ahmadou Bamba Gueye. Ah, bëgg nañoo xam Ahmadou Bamba Gueye njàng mi da koo doon wala da koo doon?
Waaw, moom si Ahmadou Bamba Gueye gis njàng mi nag daanaka mën na maa wax ne rek daanaka moom dama koo doon. Waaw, yow ndax Aha, moo sama waajur ku naan mo Sëñ Modou Xaban Gueye, nga xam ne moo sama waajur dañoo bokk ndey ak baay, Sëñ Modou Xaban Gueye.
Dañuy jàng.
Waaw, daanaka ya moom mooy roy Baye Amar Diouf mu ci xasida yi. Daanaka man tey bu ma nekkee di xasida moo ci moom laa xool ba tax mu neex ma loolu ma ko ci roy. Waaw, moo sama baay Baye Cheikh Gueye dañoo bokk ndey ak baay, te maa ngi ko ci ma ziar waale bu baax a baax Sëñ Modou Xaban Gueye mu Thiès ak sama baay Baye Cheikh Gueye, maa ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar.
Jërëjëf Ahmadou Bamba Gueye. Ah, damay remercier bu baax a baax ku mel ne Seexu sëñ Seexuna, moom it mu ngi ci kër gi, moom it dañ koy jaajëfal bu baax. Moom it borom émission jotaayu daara yi, maa ngi koy remercier bu baax moom it. Di siyaar bu baax personnel bi nekk yi fi nekk yëpp, ñu ngi leen jaajëfal bu baax. Ahmadou Bamba Gueye, bëgg nañoo xam Ahmadou Bamba Gueye mu ngi am ay programme pour génn wala programme am Touba rek la laa di yem?
Waaw, Cheikh Ahmadou Bamba Gueye moom di programme maa ngi sant Yàlla bu baax, ndax xëy na ba ma commencé xasida yàggul, waaye boobu ba léegi maa ngi ci sant bu baax, ndax gis naa ci di yokkute. Barki démb kepp démb lañ jàppoon bii mooy suñu émission bi, waaye dama amoon ngànt, ndax ngànt mooy benn programme ma amoon Thiès da war koo jàngi, looloo tax, waaye bu du woon loolu sax kon démb lañ koy def. Maa ngi koy tuub bu baax.
Ahmadou Bamba Gueye, am nga ménagère?
Waaw, ma am naa ménagère ku naan ma Sëñ Ali Siane mooy sama ménagère.
Kon da ngay fayeeku?
Déedéet, Cheikh Ahmadou Bamba Gueye moom commencé gul fayeeku.
Yaa ngi fayeeku nag.
Waaw, non, Cheikh Ahmadou Bamba Gueye moom commencé gul fayeeku, ndax Cheikh Ahmadou Bamba Gueye boo ko woowee moo ci programme daanaka du ko am bis ba woo la, moo ki la woo daanaka xanaa moom dina yéene loo xam ne boo dikkee boo jàngee pa dina ko yëkkat teg ko solo, waaye jamono ji may wax yow fayeeku moom commencé gu ma.
Yaa ngi fayeeku nag.
Waaw, commencé.
Génn Touba gii. Ah, wëlbatiku dem feneen.
Non.
Ménagère. Boobu bu fayeeku bu baax.
Waa instant moo gis loolu du fayeeku, ndax loolu moom xanaa dañ koy waxtaanee. Su fekkee da nga maa woo, da nga may jëlal te benn nga jël benn oto bu ma yóbbu, nga xam ni donte sax bu ma paree du taxaw indi ma, waaye tamit boo ma ko jëlee bu ma yóbboo moom bu mën taxaar bu demee tamit moom nañ ko woo léegi mu ñëw jël si ma. Su fekkee tamit ni gis na loolu bu jàppandiwul moom bu ma yóbboo suñ paree dinañ lijjanti fa benn oto bu ma indi, waaye fayeeku moom commencé gu ma ko. Ba su fekkee boo oto moom jàppandiwul man boo ma yónnee paas mën naa jéem a lijjanti ba ñëw. Waaw, waaye commencé fayeeku.
Am ngay soppe?
Waaw, mu am naay soppe, te soppe yi moom dama leen nuyu bu baax, ndax wax dëgg Yàlla bëgg nañ ma lool, ndax par exemple dañuy seen du ma sol benn mbubb bu rafet te fekk moom jënd ma ko sama xaalis te ñawlu ma, waaye jëmi soppe yoo ko def. Maa ngi leen di ziar nag bu baax, ndax wax dëgg Yàlla moom moo suñu borom moo ñu ma booleel, moo ñu baax leen bëgg ma ngir xasida. Maa ngi leen ziar mboolem soppe yëpp rek, bàyyiwuma kenn.
Ba am ngay soppe yaay faal rek, ay yaay faal?
Waaw, daana waaw, ndax Ah, mu yaay faal xanaa dara, xanaa moom daanaka moom mën naa moo xanaa daal moom daal la Yàlla xam doy na, waaye daal yaay faal moom yéeme.
Yaay faal yi. Ahmadou Bamba Gueye, yaay faal moom faaw ngeen di xaw a moytu tuuti, ndax am na loo xam mën nañ ko créer te doo xam. Ñu ngi leen di remercier bu baax yi soppe yaay faal yi rek, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Ahmadou Bamba Gueye, am na programme yoo xam ne boo fa demee da ngay jékki-jékki gis ko daanu dal sa kaw. Est-ce que yaa ngi dund loolu?
Waaw, yow gis nga métti yooyu maa ngi koy dund bu baax, ndax suñu Moussa ma àndal képp mën na maa seede. Waaw, ndax xam nga Touba moom dafa bëri Yàlla ba, waaye daa bëri ma loolu ñu naan jàng kàk, ndax kàk yi ñaare ñoom dañ lay woo ci programme, te boo àggee ndax am na ñoo xam ne dañuy defar gamaat ba mu baax, waaye jegoo gamaat bi sax ñoom fi lañ lay fekk, te distance gamaat bi suuf ñoom diggante boobu dina xaw a sori lool. Waaye am na koo xam ne moom bu yàggul képp Ba defoon na ma xaw maa gaañ ci ndigg. Waaye loolu moom, waaye daal moom loolu moom dañ ci soññaat bu baax pour gars yi nga xam ne ñoom dañuy am bis, ndax loolu daanaka moom bëggoon naa ko waaye danga ma koo laaj, waaye dama ci sant Yàlla bu baax a baax, ndax gars yi daanu jël ak yooyu dañ ko war moom di ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax jàngkat bi lay jàngal kat boo ko gaañee boo léegee di nga ko soxla mu tëla.
Waaye yéen jàngkat yi mën leen wut ay sécurité daal di teg seen wet.
Ah, mu ay sécurité mu amaana doomu aadama yi ma jot gee ko maywul, waaye ku def bis moom da xanaa moom di nga wut ñoo xam ne moom nañ taxawal moom ci baas daal di sécurité, waaye su fekkee ñun moom jot gi moom du ko am ay, ndax jamono ji moom dafa daa xaw a xat waaw.
Ahmadou Bamba Gueye, sama question bi damaa ñor lool, damaa ñor lool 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 question bi. Ahmadou Bamba Gueye, yow Baye Abdou Diouf mi ngay roy, est-ce que yow sa xel xalaat na sa Baye Omar Diouf, maa ngi jégalu yi ñu seetaan, sa xel xalaat na yor sa son bopp pour bàyyi Baye Omar Diouf?
Waaw, loolu moom dama koy ñaan Yàlla bu baax, ndax lii moom maa commencement la, te Baye Omar moom ba ma ciy dugg, ndax ñu bari ñi naan Baye Omar daa métti ak yooyu, waaye métti gi man xooluma ko ci. Waaw, am na ñoo xam bu ñu leen danaan ba xam yow Baye Omar Diouf ba xam kat yaa ngi lekk ndaw, am na ñoo xam moo ñu bari wala moo loolu la lay wax, waaye dëgg la nag moo ñu koy déglu métti gi mën nañ koo yëg, waaye man mi nga xam dama koo miis daanaka man moom mën naa ko bañ a yëg, ndax dama koo tàmm ak yooyu. Waaye wax dëgg Yàlla moom am na ñoo xam ne sax bu may jàng moom dañu ma ci yërëm, waaye nag maa ngi leen seedeel ne maa ngi sant Yàlla bu baax a baax waaw.
Ba doo leen programme ñu jox la heure nga passé heure ba.
Non déedéet, ndax loolu moom dañ koy waxante bala maa jàng, boo nee ma bii heure laa bëgg a commencé, bii heure fu mu jotee nga ñaan, incha allah rabbi moom loolu moom dama koy bàyyi xel bu baax te di ko sàmm.
Est-ce que yaa ngi xool heure booba?
Waaw, ndax li nga wax da ci am solo, pensa nga xaw a tàng ba xaabaabal, waaye jàngkat bi jàng moom moo war di am xel, donte sax maanaam buñ la ñaan loo yaay fi fexe am xel, te nga xam ni dafa am yeneen jàngkat yi nekk sa ginnaaw, du nga teel a am xel ñaan.
Am nga beneen son bu bokkut ak Baye Omar Diouf wala am nga booyu mbébét bu bokkut ak bii?
Waaw, jamono jii de moom génne ko beneen son bu bokkut ak son Baye Omar Diouf, xanaa Baye Ibrahima Gueye pensa moom dama koy roy, waaye ñaan naa Yàlla ma am daal moom sama son bopp boo xam ne maa ko génne saa bopp waaw.
Léegi danga may son bii rek, bu defee ñuy seetaan ak ñuy bàyyi xel Leral TV ñu mën see bëgg.
Malakani bil fadli rabbul alamin xidmata xayril xalqi Ahmad alamin. Malakani bil fadli rabbul alamin xidmata xayril xalqi Ahmad alamin. Ustu bi xidmati almusaffa almalik tayyan wa jasba tayaba liya sukur. Minni taqabbala ilahi almuin kitabati wala yadurruna la'in. Mislu nabiyi almuntaqa laysa yabin عود ولم يبي لنا الخلق المبين. درجة المختار سين الصالحين عليه تسليم إله كل عين. أعلى بفضل إله العالمين في العال والمآل أحمد اللمين. أعلى بفضل إله العالمين في العال والمآل أحمد اللمين. Addi Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Ahmadou Bamba Gueye, amatu na solo sax laay wax, ndax ñi seetaan ñu ngi bëgg di remercier bu baax a baax samay xarit ak samay wëllëre rek samay am na jàmm, ndax bu dul woon ak ñoom du ma toog fii. Ku mel ne samay xarit daal, maanaam bu ma limee damay juum, ndax bu may limee fii laay fanaan, ndax Leral TV mooy télé boo xam ne ñëpp koy seetaan, ñëpp koy bàyyi xel, waaw ñëpp koy bàyyi xel. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Kara Nooré nii maa ngi koy siyaar bu baax, Laxat Création kooku sama téer bu mag la, maa ngi koy remercier bu baax a baax. Fatalo maa ngi koy jaajëfal bu baax, moom it téer la, ñoom it dañoo bokk si ñuy solal, ñu ngi leen jaajëfal bu baax. Ahmadou Bamba Gueye, am nga guddi goo xam ne moom nga dara jaale soppe yi wala?
Waaw, moo si Ahmadou Bamba Gueye sax xëy na loolu daan na ko def, waaye corona ba mu commencé ba léegi moom defaguma ko, waaye incha allah rabbi moom bii di ñëw mii incha allah maa ngi koy fas yéene, boo xam ne moom mboolem soppe yi rek, te maa ngi koy yëgal mboolem soppe yëpp. Bis boobu mi nga amee ba Touba Mbuso bi, ku dégg Mbuso bi mooy ginnaaw Alié, bu fekkee da nga ko jógee gaaras ne mooy ginnaaw Njaane, loolu maa ngi koy yëgal ñëpp rek, mooy mën na ko ñëpp bàyyi xel, te incha allah rabbi moo dinaa ko jàpp Te moo ko jàppee xëy na moom dina gën a yaatu, dinaa ñëw fii sax moom ñu jàllale ko bu neexee suñu borom.
Dana ñëw fii si Leral TV ñu jàllale ko, mooy bis bu mag boobu mu nar a amal. Bis bu ko jàppee rek incha allah dana ànd ak Leral TV, ndax télé bi nee naa leen woo na ñëpp, woo na soppee jàngkat yeeg waxtaankat yeeg maanaam politiciens yeeg ñëpp ñu ngi leen si woo, ndax Leral TV mooy télé bi xam ne gars yi yëpp koy bàyyi xel. Waaw, ñëpp koy bàyyi xel. Ahmadou Bamba Gueye, xam naa lu ñu des si ay waxtu dafa bëreetut. Dama am benn question bu may laaj, ndax yéen jàngkat yi, damay gis jàngkat yoo xam ne dañuy dem benn programme ñu toog fa, ñu am programme ñuy tàmm lu ñuy lekk wala lu ñuy naan, mbaa bokk si jàngkat yooyu, Ahmadou Bamba Gueye.
Gis na loolu moom da ngaa laaj lu am solo, mooy te di ko bàyyiloo xel jàngkat yi, mooy lekku mbooloo. Te sama papa dama ko wax lu bari, Baye Cheikh Gueye maa ngi koy ziar wér, moom damaa taxaw ci bépp fànn, nekk ma jàppale ci xasida yi. Daanaka moom man moom bu mënta ñàkk bala maa dem ci benn programme moo sama kër fa laay lekkee ba suur ma soog a dem, ndax lekk mbooloo moom ma la waxee dëgg rek moom dañ koy daw bu baax. Mu amaana sax am na ñoo buñ la ñu ko, waaye moom daal la Yàlla xam doy na. Waaw, te di ko bàyyiloo xel bépp jàngkat, ndax jamono ji moom dafa xaw a taga témbe, daa xaw a taga témbe.
Lan ngay wax sa morom jàngkat yi?
Moom sama morom jàngkat yi moom xanaa li may def sax di leen ko digal dama ko sañu, waaye maa ngi leen laabiré ni ku jàpp xasida yi moom ma tëggoo bàyyi mu incha allah rabbi boo ma xasida yi dina defal lépp. Waaw, mo jamono ji nag xaw naa yéeme, ndax maanaam gaa yi jàngkat yi bëri na ñoo xam dan naa ay jàngkat yi ñoom dañoo waane yooyu, waaye sax waanewul, ndax ku nekk ndax xale bu nekkee ci lu baax moom wax dëgg Yàlla yow gis na di nga dina bëri, waaye jàngkat yi fii benn jàngkat du waanewul. Waaw, benn jàng waanewul yow, ndax maanaam dañoo yor loo xam ne buñ ko xamee dëgg moom dañ ko war a téye ñu fonk ko. Te sama morom jàngkat wax dëgg Yàlla xale yi ndaw moom jàmbaar la, ndax wax dëgg Yàlla moom du xasida yi moom yow moom ñu ngi ci def lu yéeme. Boo génnee Dakar gi xale ndaw ay ku mel ni ay Baye Moussa Seye, ku ay Baye Moussa Touré, yow gaa yooyu daa ñu ay jàmbaar la mooy yu baax a baax, ak waa Touba tamit moo ñu baree bari gaa yi ndaw yi daanaka njàng moom macha allah jamono ji moom daanaka mën naa wax xale yeegute wax dëgg Yàlla.
Lan ngeen solo Ahmadou Bamba Gueye, bëgg nañu xam ba xam am na ñu lay jàppale, maanaam ñu lay financé.
Waaw, loolu moom ndeysaan loolu dama ci sawar tontu bu baax a baax yow, ndax wax dëgg Yàlla gars yi moom yéene ji nañ ko am, waaye xëy na doole yee yemul. Waaw, wax dëgg Yàlla ma am naa ci ñoo xam ne yow moom buñ sañoon ni may wax ak yow ma am sama oto bopp boo xam ne fu ma jëm moom a yóbbu. Wax dëgg Yàlla, ndax soppee moom li ma la waxoon sànq rek bëgg nañu bëgg goo xam wóor na suñ Tuubaa Mbàkke Yàlla képp laa koy seede. Waaw, waaye Tuubaa moom xëy na daa am ñoo xam dañoo xaw a doole yee yemul daal. Taka yow moom daa am ñu am doole ñoo xam ni daanaka boo génnee fi seen xaalis bi yor mën nañ ko def yemoo ci leneen moo lu bokkut ak lu baax, waaye moom Yàlla baax na, jàpp dëgg baax rek léppay baax incha allahu rabbi.
Génn nga son wala génne ko son?
De ndax xam naa nag moom génn son moom du génneegu ma ko. Waaw, moom li may xaar moom xaar xanaa damay xaar moo ci kanam rek moo incha allah, waaye nag moom tànk yooyu maa ngi ci, ba tànk génne son maa ngi ci.
Amul ku la kaay ma jàppale la nga génne son wala?
Waaw, yow gis nga loolu moom wax nañ ma ko ba taay, waaye damay xaar yow ndax jamono ji moom jamono ji daal moom ci kanam rek moom moo incha allah rek damay xaar tuuti rek bu neex suñu borom lu jot yomb.
Noo def ak màggal Tuubaa gi ñu jëm?
Waaw, yow du màggal Tuubaa gi moom maa ngi ci waaj génne son. Waaw, màggal Tuubaa gi maa ngi ci waaj génne benn son taalif. Waaw, boo xam ni kun naan mu Sëñ Daam Jaane moo ko bindoon jox ma ko. Waaw, benn taalif bu neex.
Waa Leral TV est-ce que mën nañ see am?
Waaw, gis nga loolu moom mën nañ ci am.
Noonu doxal rek.
Bisub sëriñ bu mag bi gaañi jub si na, waajal ko jot na sëkk ndax moom agsi na. Bisub sëriñ bu mag bi gaañi jub si na, waajal ko jot na sëkk ndax moom agsi na. Sama xol feex na xel mi yeewu di reetaan, ganu mbégte moo ma jub si màggalu Tuuba. Sama xol feex na xel mi yeewu di reetaan, ganu mbégte moo ma jub si màggalu Tuuba. Jëmmu jekk ruugi àndandoo di ko teeru, sama yëg-yëg yi jug fajar wuti Tuuba. Woto ray naar wu góor otoog fasu jàkkeer, kuma koy al ma dem safar gaja Tuuba. Fukki fan yaak juróom ñettay suñu mbégte, ca la suñ lépp baaxe ñun ñi fi Tuuba. Ca la Seex Bamba ramme woon nitu Soodaan, Dagg suñuy buumi jaam ñu doon gori Tuuba. Lambaraan ak li mbar waleek doju wiir wiir. La fa dam daj demoo ko may li fi Tuuba. Coono yak nattu yak pexe ya la gàddu. Ne ko cas yóbbu indi ndam yi fi Tuuba. Ne ñu ñëw leen sante waat le ma Yàlla. Ku ca feeñ dooto nëbbu mukk ba Tuuba. Ki ñu tenteete tawuñu tëbbuñu ab taar. Bi samay ngën gi bis sëriñ ba ca Tuuba. Yow mu sukrin wa yow mu akli wa surbin. Yow mu sikrin li wacci rabbi fii Tuuba. Ku fa dem am fa Yàlla am ca sa kollu. Aca kon jekk leen ñu màggali Tuuba. Ku fa dem am fa Yàlla am ca sa kollu. Aca kon jekk leen ñu màggali Tuuba. Boobu moom incha allah rek moom la bëgg bu neex si ma.
Kollu bi laa bëgg nga faram fàcceel ma kollu.
Kollu koy boo dégg xam kollu moom daanaka mooy deq mooy biir. Waaw, ku fa dem am fa Yàlla am ca sa kollu. Aca kon jekk leen ñu màggali Tuuba. Disaan ku fa dem di nga fa am Yàlla, di nga fa am sa kollu. Waaw.
Kon son bi màggal Tuuba la war a génn.
Waaw, bu neexee suñu borom. Moom daal maa ngi koy bëgg incha allah rabbi.
Ahmadou Bamba Gueye, wolofal boobu nga génne ci màggal Touba di ko waajale màggal Touba, am na solo, amati na solo sax laay wax ndax.
Mel ni kon wolofal bi des na lu bari, dama ko yemale foofu. Waaye de ma des na lu bari.
Lu tax dagg ko yemale ko foofu?
Ay moom daanaka moom jëlaguma décision jàng lépp. Daanaka lii moom doo leen ko musal rek. Waaye incha allah rabbi moom moo ko génnee dina gën a yaatu.
Nee na bu ko génnee dana gën a yaatu. Yéen soppi xaar leen ko ndax son bi son bu am solo la ndax Serigne Touba la si way waajal màggaluk Touba 18 safar édition 2023 lay doon fii si Touba. Am solo baax Ahmadou Bamba Gueye, benn question yi nii bu ma kii lool waaw. Bisu Zikrullah bi Sëriñ Muntaxa jox Baye Fall yi, nan ngay waajalee bis boobu Ahmadou Bamba Gueye, ndax gis nañ Baye Fall lañ ko jox, yow nan nga koy waajalee?
Waaw, yow moom bis sikar ñu ngi ko waaj baax te bu dikkee yow moom ñu ànd ko Baye Fall ba mu jeex bu neexal suñu borom noonu képp lañ koy waajale incha allahu rabbi.
Sëñ Muntaxa daa mel ne joxewaat na beneen bis, le 13 lay doon, bisu xasida yi comme nañ kaan defee rek saa su ne. Ren nag ñu jàpp ko le 13. Yow it lan ngay waajalee bis boobu ndax Sëñ Muntaxa moom dafa xër si murit géeg?
Waaw, gis na bis boobu tamit daanaka mën nañu waajale bis sikar lañ koy waajale. Bis boobu moom ñu ngi koy waajale bu baax a baax. Ndax sax jamono ji ñuy wax ñi ci moom mi nga am yenn programme yi ñu ci wax yo mooy bisu xasida yi. Fekk na ndax am na ñoo xam ne moo seen programme moo dañ ko doon a waaj mu yàgg loolu, léegi ñu bëggoon ko jàpp waaye bis bi da leen ma Yàlla doole. Waaw, yow démb may wax yow sax ñi ma jox ñaari programme yoo xam ne incha allah rabbi maa ngi koy waaj. Bis boobu moom incha allah moo ñu ngi ko waaj bu baax a baax.
Say programme nan lay demee?
Moo samay programme di moom ni mu doon demee rek moo ni ma la wax moom ku ma bëgg a jot daanaka ku ma soxla moo numéro bi may joxe moo ci ngay woote muy 77 418 47 17 ba 76 026 87 78. Waaw, loolu moom incha allah rabbi moo ko jot si Amadou Bamba Gueye rek mu dina waxtaan ak yow.
Loolu mooy numéro ménagère bi wala mooy sa numéro ay say numéro?
Waaw, ya benn orange bi moom la ménagère bi moom mooy 77 418 bi 47 17, waaye 76 bi moom maa ko moom mooy 76 026 87 78.
Ban jafe-jafe nga am si njàng mi?
Njàng mi kay jafe-jafe yi ma ci am moom bëri na, waaye nag yow moom dañuy sant rek yow ndax moom mbir moom bala moo neex commencement bi faaw mu métti, waaye moom jafe-jafe bëri na lool, waaye nag moom dañuy sant bu baax a baax yow ndax bëgg-bëgg moo demee noonu. Waaw, nit ki moom li nga bëgg lu ne moo ci ngay sonn.
Lan lañ la war a jàppalee?
Waaw, xanaa kay yow moom li ma war a jàppale moom li ma la wax bëri na lool, bëri na lool, waaye xëy na moom àdduna moom dara dafay jot yàkkamti, moom ci kanam tuuti moom lépp dina ñëw, moom damaa yàkkamtiwul dara, waaye incha allah rabbi li ma nekk ni muy xas day bu ma ko jàppee te koo bàyyi lépp a ñëw ci kanam.
Nee na bu ko jàppee léppay ñëw si kanam incha allah. Xam naa damay bàyyi nga tàggatu rek ndax waxtu wi dañoo xoj, waaw xoj nañu lool. Dañu bëgg nga indi lenn nga tàggatoo ko, bu ko defee ñuy seetaan Leral TV di télé bi leer rek ndax fii lépp war a leer te lu leer rek la ñuy joxe. Ahmadou Bamba Gueye, lan ngay tàggatoo ñuy seetaan Leral TV ak soppe yi?
Waaw, li may tàggatoo waa Leral TV maa ngi leen di ziar bu baax ndax li am na solo bu baax. Wax dëgg Yàlla bu ñu ma ko dalee soññ moom daa yàgg lool, waaye yow ñoom lii moom seen bëgg lu baax a tax, waaye ñu ngi leen ziar bu baax te di leen ñaanal moo seen télé bi di leer Yàlla dama nekk ay télé télé barke Seexul Xadiim. Waaw, ndax daanaka yoon nii li ab site la, mooy site bi, waaye Yàlla dem ba nekk télé barke borom Tuubaa, ba fi ngeen bëgg mu yegg yéen a ko xam barke borom Tuubaa. Maa ngi leen ziar bu baax a baax, di nuyu soppee yëpp rek, sama baay yëpp maa ngi leen ziar barke Sëñ Tuubaa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Am di Maam Seex Mustafa Faal, Fall li du kenn li yawa. La ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Li du neen faal Yàlla la, ay su doon neen faal du soore. Addi Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf. Moom lañu àndaloon si émission jotaay jàngkat yi. Ndongali Sa Touba moo ko doon présenté, waaye nag ki ko waroon a présenté muy Serigne Moussa Diop, Alaaji Sa Touba wóotu ko fi. Ñu ngi koy remercier bu baax moom it borom jotaay jàngkat yi. Xam naa dama leen jox rendez-vous beneen jotaay jàngkat yi ak Serigne Moussa. Serigne Modou Niang nekkoon si cameraman bi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di siyaar baax personnel bi yëpp, ñu ngi leen jaajëfal bu baax, di leen jox rendez-vous. Jaa ngeen jëf ak Leral TV, jaa ngeen jëf.